Waa ji ngeen di gis nii, waa ji moo jàpp jabar ji, mu dóor ko ba mu dee. Waa ji ngeen di gis nii, dinaa leen jox turam ak santam ak fu mu dëkk. Jabar ji, dinaa leen jox tur beeg sant fu mu dëkk. Barki démb la ko jàpp, dóor ko ba mu dee. Mère bi kii mu leen woon nii moo tëdd nii ba mu demee hôpital. Fu mu ne ni mujj na ñàkk bakkanam. Kii moo ko dóor. Lu si gën a garaaw nag, doom yi ñoo taxaw actuellement di défendre seen papa pour bu ñu tëj seen papa. Police tee na seen papa, mais doom yi ñu ngi def le tout pour ñu libérer seen papa. Loolu dinaa si ñëwaat léegi. Famille bi moom, xam naa suba la ñuy ñëw, parce que suba suba lañ nar a suul ki gaañu. Moo tax du ñu mën a yegg si live bi tey, mais damay joxagum rek avant goût. Grande sœur bi si boppam, kii dee, grande sœur am moo ma contacté, wax ma nu mbir mi yëpp demee. Maanaam ki dee, magam moo ma contacté, wax ma kii moo génn àdduna, kii moo ko dóor ba mu dee, jëkkëram la. Sëy nañu ba am njaboot yu bari, te lu ñàkk fayda moo leen boole nag ba mu dóor ko. Mu ngi nii tëdd nii ndeysaan lalu hôpital. Ba mu ko dóoree ba bët yi xonk cur fii, ba mu ko dóoree la. Gis ngeen, xaaral ma dindi photo moo gën pour ngeen gën a gis. Maa ngi siy ñëw. Xool leen fii, xaw ma ndax yéen a gis bët yi. Gis ngeen bët nu mu deretale fii, ba mu ko dóoree ba bëti deretal la. Fu mu ne nii mujj na dee, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Gis ngeen paa bee ko dóor ba bët bi deretal nii fii, demagul hôpital, mu photo si lañ ko yóbbu hôpital. Ba mu demee hôpital, mu ngi nii tëdd, fekk sañ nañ ko ay butéel. Noonu la mujj génne àdduna. Ñu def autopsie beeg yooyu yépp. Sénégal la xew, siiwagul nag. Mais grande sœur am moo ne moom du ànd ci noppi bi, parce que famille bi dañ bëgg ñu dëbb dëbbal ñu noppi, mais moom du ànd ci noppi bi. Ndeysaan, moo nekk nii. Fii dañ ko dóor ba bët bi, gis ngeen, bu ngeen xoolee bët, gis ngeen nu mu xonkee. Paa bee ko dóor nii ba bët bi yëpp yàqu. Ndeysaan, mère bi fii mu ngi tëdd hôpital. Xaar léegi doomam yi góor yi, bu ngeen xoolee fii, doomam yi góor yi ñoo bëgg nëpp nëppal, ñu ne seen papa kenn du leen tëj. Bu ngeen xoolee borom yére bu ñuul bii, doomu mère bi la, mais ñoom ñoo ne instant bi bu ñu tëj seen papa. Waaw, gis ngeen fii mère be nekk nii, kii toog nii si ginnaaw doomam la, mu ngi nii téye ko nii. Dinaa leen ko gën a won, xaaral ma wax leen balaa ñuy kii. Dinaa si ñëw. Xaaral ma jël ñii tuuti, ngeen tapoter live bi. Métti na, ma tegale ay audio ngeen déglu. Waaw, léegi nag ñoom ñu ngi bëgg ñu nëpp nëppal mbir mi, mais maire bi nee na kenn du ko nëpp nëppal. Waaw, donc xaaral ma tegal leen sax tuuti audio ngeen dégg. En attendant ngeen déglu cas bi nu mu demee. Après ma tax paa bi wax leen turam ak santam. Famille bi dina ñëw. Métti na trop, métti na trop, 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 métti na trop, trop, trop. Ba pare doom yi taxaw ne seen papa kenn du leen tëj. Ay man ko doom Doom yooyu ñoo nekk doom yi bon.
Disconnected.
Doom yooyu ñoo nekk doom yi bon. Nit rey sa yaay, ma ne ko nit rey sa yaay. Xaaral ma tegal leen audio yi ngeen déglu en attendant.
Connected.
Déglu leen en attendant.
Léegi bi loolu amee nag, waaw, mu ngi jàmbat bopp buy metti, di miir, jaaxal nit yi lool, jaaxal sama mag bu jigéen bi, parce que ñoom ñaar ñooy fanaan. Bu ñu xëyee ñoom suba ci samedi bi, ñu xëy samedi yóbbu ko. Daan na Mariam daa boobu ba léegi mu ngi onk rek, yëf yi daa metti lool. Dañ ko yóbbu waat CTO. Après ci la ma sama mag bu jigéen bu góor bi woo. Bi ma woowee jotuma, mu bàyyi ma message, ma daba Mariama kat Babacar Dakar dóor ba xaw nañ ko ñàkk.
Babacar mooy jëkkër ji.
Ki génn àdduna Mariama la tudd. Babacar mooy jëkkër ji. Dinaa si ñëwaat.
Mais comme que man ñoom ñaar dama yàgg di dégg seeni coow, te man Babacar musuma am ak moom dara, ndax ca commencement ba ak sama mag bi lañu jote. Ba ñuy soog a commencé, muy saaga ndey sama mag ji, ma woo yaay ji saaga ko. Foofu la ñuy jaare maak moom ba léegi juboowuñu. Su may wax ak sama mag bi sax, bu may nuyu duma ko faale. Waaw, léegi ba loolu amee, ñi ma koy nëbb, di ma ko nëbb, di ma ko nëbb ba samedi nag ci lañ ma soog a wax loolu. Mais bi ma déggee loolu nag, mais xalaatu moo ne yëf yi fii la toll. Ba ma ko déggee daal di woote, woote, ñu ne ma ñu ngi CTO. Ma ne leen paas leen ma Mariama, ñi paas ma Mariama. Wax ak Mariama, ne ko Mariama xew mënul wax. Ma ne ko lii de boo ci jógee na nga porter plainte. Naan ma xam ne kii yëf yi jàpp na ko, mënul dara. Ci laa ne sama mag bi photo ko jox ma. Sama mag bu góor bi, première fois bëggul ko woon photo. Laa yuuxu ne ko photo ko ngir Yàlla nga jox ma mu xool ci li mu ne mu mel. Ci la ko photo yónnee ma photo bi. Ba ma ko gisee, xaw ma dama toog, xaw ma dama taxaw, xaw ma daal, mais sentiretuma dara ci man. Daal di ko ne paasaat ma ko, mu paasaat ma ko. Ma ne ko yow déglu ma, muloo say doom rek, sa doom yi ak Babacar du ñoom rek nga am, am ko aussi yeneen doom. Xalaatal ñooñu te nga xalaat man mii di sa rakk, man mi nga xam ne mosuma laa bàyyi benn yoon. Xalaat ma, xalaatal sama mag bu jigéen bi, suñu mag bu jigéen bi, ki ñu mag te kilif te ñu kooku tam mosu koo bàyyi benn yoon. Ma ne ko xalaatal diw, xalaatal suñu mag bu góor bi, moom it kenn mësulaa bàyyi. Porter plainte ngir Yàlla. Mu naan ma ne baax yi. Ñu coupé, ma woo doomam bu jigéen bu mu am, doomam yu mag yu jigéen yi, ñaari doom yu mag yu jigéen yi, ma woo ci kenn ne ko diw, boo demee hôpital bu def ma appel vidéo, ma wax ak sa yaay, parce que foofu bari na nit, coow li bari na. Waaw, léegi kooku bu mu egsee daal di ma woo def appel vidéo, daal di ma ne Tata Daba, ma yaay de bañ na porter plainte. Sama xol bi fees. Ma ne ko Babacar mënul rëccee nii bi yoon, mënul rëccee nii. Ne leen paas li, paas ma ko ma xam moom baal leen. Ñu paas ma ko. Ma ko ee xool ma nii, xam naa ne li la dal metti na, munoo wax waaye mën nga dégg. Dama bëgg boo jógee si lii, booy egg na nga porter plainte. Muy dégg commencé di jooy. Ma dégg docteur bi ci suuf naan bu leen ko jox téléphone bi, bopp bi day metti. Ci laa bàyyi di wax ak moom. Ku ma jotoon a xuloog Cheikh Mass moom. Après léegi ma ne paas leen ma sama mag bu góor bi. Biñ ma paasee sama mag bu góor bi, mu ñëw jël téléphone bi, moom Cheikh Mass, naan ma yow boo saagaa sam pap rus naa la lool, waaye boo saagatee sam pap ma saaga la. Nekk fu di fa xuloo. Boobu yaay jaa ngi hôpital, am lu ko metti lool. Kon baax na. Gi sama mag bi jëlaat téléphone bi, may yuuxu ci sama mag bi, xaw naa dee. Sama mag bi na ma docteur baa ngi nii, nee na kenn mënu ci, kenn mënul porter plainte. Ma ne passé docteur bi. Biñ ma passé docteur bi, ma ne docteur sarax ma ngir Yàlla ak yonent bi. Ma ne ko man mënuma porter plainte. Mu ne ma déedéet, comme que moom mu ngi tudd, mënuma porter plainte. Mais kon baax na. Mu ne moom bu fekkoon dafa génn àddina, waaw, loolu mun ngeen porter plainte, mais fi mu nekk nii mu jël wax ci moom moo ko moom. Mais kon baax na. Ma mere ko lool.
Waxatuma ak moom. Après ñëpp ñibbi, maa ngi toog sama kër. Léegi ci ma toog nag guddi gi yëpp nelaw ma, guddi gi yëpp nelaw ma. Maa ngi toog di xool ci média Sénégal yi mu munee jot numéro téléphone. Guddi gi yëpp maa ngi xool, dugg naa YouTube, dugg naa fu ne pour mun a jot ay coordonnées fu mu munee jël yëf yi def ko ci média Sénégal. Ci 7 heures du matin ñu woo ma, ne ma: "Ah Daba." Ma ne leen maa ngi nii di ut coordonnées pour jël yëf yi dugal ko ci média Sénégal. Sama mag bu góor bi ne ko est-ce que jarat, ne ma est-ce que jarati na ko? Ma ne ko jar na ko kay, mais ba léegi déglu ma li mu bëgg a wax. Ma ah kaw ma ne jarati na ko, ma ne ko jar na ko. Mu ne ma: "Ah, Mariama de génn na àddina." Man de xam naa lim ma wax que ne Mariama génn na àddina, mais sama cerveau bi nanguwul connecté guma sama cerveau bi pour comprendre que ne génn àddina boobu mooy Mariama dee na, gaañu na. Kay naan waaw même, mais damay porter plainte. Après ça me fait tiit. Ko nga ne lan? Ma Mariama gaañu na. Ma ko gaañu? Mu ne ma waaw. Lii laa toll. Sama mag bi ma waxee ak moom samedi noonu noonu noonu, foofu laa gëj wax ak sama mag. Ci lii nag moo tax ma ne lii il faut que média Sénégal jot ci. Sénégal dañuy naan réewu jullit la, réewu jullit la, ay lii jullit waru ko def, ndax moom Babacar Fall moo fi dàkk dem julli juma, Babacar Fall moo fi dàkk julli, Babacar Fall moo fi dàkk wérdu. Ay Babacar Fall moom ngeen di gis moo fi dàkk tux yàmba. Kama leen di wax du xale de, ndax man sama mag jabaram Mariama Keita mu ngi am 55 ans jëm ci 56 ans, te moom moomu moo ko mag. Xam nga kon du xale. Heure bi waroon na ko fekk muy jàpp di julli balaa jabar ji di xëy di jaay, ndax jabar ji day jaay jën. Bu xëyee suba fajarte 5 heures du matin fekk na Mariama jóg marché poisson, jënd fa jën, dem jaay ba marché Xaar Yàlla. Waaw, marché Grand Yoff xaw ma marché Xaar Yàlla, fa lay jëm jaay. Bu demee jaay ba pare, jaar ci sama kër mag bu jigéen boobu ci ñi kilifte ko, jaar fa sangu, lekk, noppalu, soogu ñibbi. Bu ñibbee mu fay egg ay 20 heures, ay 21 heures, ay 22 heures. Yéen foog ngeen ne kooku xëy ci suba ba ngoon di liggéey egg si heure boobu ci këram, yéen yaakaar ngeen ne kooku noonu yaakaar tal na ñëw ah di xalaat leneen? Ku kay ku ko yërëmul war ko bàyyi ngir Yàlla. Lu mu liggéey jox ko ko, mu jëndee ji ko cigarette, jëndee ji ko yàmba, di dox rek. Noonu la fa nekk. Fayul kër, fayul néeg. Gis nga néeg ba fa muy fanaan, man mii Bappule Jéeri maa koy fay. Dama xam ne sama mag moom la bëgg te mënuma ci dara, waaye bu ma bëggee dimbali sama mag, man dama ko war a nangu. Liggéeyul, gorul, yettul nii rek. Du sama mag jaay indi gol ko ko, defaral ko ko nag, mu bëgg ci teg nag di yéeg ci kawam di wàcc. Ngeen baal ma ci wax ci, parce que loolu la. Babacar Fall, li sama mag def yépp, am ak moom juróom ñaari doom, lii la ko fayee. Jox ma sa bopp, dama sonn. Mu ne ko dangay njaaloo, jóge fa dóor ko. Man bu dee woon sax ci benn jour bi mu ko dóoree ci samedi ba mu dee ci saasi sax, moo ma doon gënal. Waaye li ma gën a metti mooy sama mag ji dafa dund mettit bi, dafa dund mettit bi ba tey jii.
Dimanche mu xëy gaañu. Sama mag bi biiram bi yëpp la yàqati, dafa amoon hémorragie, fu mu toog deret bi di génn. Mais ñun dañu xalaatoon comme que mag la, que mag la, jigéen la, xalaatuñu woon sax ne yëf yi egg na ba fii. Ñun liñ doon xalaat yëpp ci bopp bi lañ doon xalaat, est-ce que yàqul bopp bi? Loolu lañ doon xalaat, bopp bi moo tax scanner bi ñu demee samedi defar nañ ko scanner, defar nañ ko yëpp. Xalaatuñu woon ne yëf yi biir bi tamit daf ko yàq, xalaatuñu ko woon. Après ci la wax ne sama doom, sama mag bu jabaru mag bi ne ko man de damay saw deret, su ma toogee sama naq bi day metti, mënuma toog, sama naq bi day metti rek. Ku mu ma koy wax, maa ngi ci téléphone bi. Te comme que mu ngi woon ci hôpital bi, xëy na duñ ko bàyyi te seetuñu ko lépp. Ci laa ne comme que mu ngi ci hôpital dinañ ko seet. Foofu laa toll ci sama mag bi. Féminicide bi bari na Sénégal, bari na Sénégal lool, te dañ cee war a jukk, dañ cee war a wax. Boo duggee ci YouTube bi, su nekk nga gis ay vidéo, kii jëkka jee ko dóor ba mu dee, kii jëkka jee ko jam ay paaka, kii wujj yee ko dóor, wala kii njëkk yee ko dóor. Lii daa war a doy. Sénégal dafa war a jeex, dañ ko war a stoppé mu jeex, parce que c'est pas normal ñi naan ay jullit lañu, ay jullit lañu. Jullit taxul nga takk sa jabar def ko objet. Jigéen ñi ay nit lañu, duñu ay objet. Déedéet, ay nit lañu. Yow boo takkee sa jabar, nga soxla ko, sa jabar parewul, ngir Yàlla bàyyi ko. Sénégal xoolal, dañu naan dañoo bëgg nit ki ba pare di ko dóor, ndax nanguwu leen, nanguwul tëdd ak ñoom. Ñii di ko dóor, buñ la dóorul rey nañ la, buñ la reyul jam takkal nañ la jabar ñaareel. Boo dawee say waa kër ñi ne la dellul, sa yaay ne la dellu, waaw dellu, man dama sëy ak sa papa ba mu xëy dee, mbaa dellu, man dama sëy ak sa papa ba tollu nii, yarewuma la nii. Seen doom daal di xëy dem. Góor ñi yaakaar ne nag ñoom ñooy buum di buum mi. War na doy, lii war na doy. Waa Sénégal ñëpp war nañu xam li xew ci Sénégal, ndax Babacar li mu def nii ñaaw na lool, ñaaw na, metti na ba ci kanamu Yàlla. Photo yi nag dinaa la ko envoyé, xoolal photo yi bu baax, parce que photo yi boo ko xoolee ci ginnaaw am na doomam bu ko yoree jàpp ko parce que mënul toog. Gis nga ni nga gisee doom ji mu toog noonu ci ginnaawam jàpp ko pour mu taxaw, loolu yëpp pour mu toog, loolu yëpp ñu ngi koy contrôler. Moom yëpp fa taxawoon. Seen yaay amul lu mu mën a def rek ba porter plainte. Lii ñëpp ci war a jot, ñëpp.
Yaakaar naa ni ñoo ko déglandoo. Dinaa si ñëwaat pour gën a yaatal, parce que audio yi mën na ay huit audio ba ëpp na ko sax. Femme bi doon wax ni mu ngi Belgique fii, heure bi dafa tëdd, mais suba dina gën a ñëw si live bi. Suba si suba lañ nar a rob mère bi. Lu xew mooy paa bi ak mère bi ñoo doon sëy lu yàgg ba am ay bant yu bari, macha Allah. Mère bi bu xëyee day dem jaay ji jën, bu jaayee jee jën nag, après bu fa jógee day jaar kër sëram nekk foofu ba benn heure bi ñibbisi. Ba mu ñibbisee nag, paa bi soxla ko benn ngoon pour nekk ak moom. Mère bi tamit xëy na nekkuloon à l'aise pour sekk ak paa bi, daal di gàntal, dina ko dama sonn Alaaji. D'abord, s'il te plaît, micro bi boo ko mënee tëj, merci. Daa di ne dama sonn, paa bi ne du dégg loolu, daa di koy jàpp, di ko boulon, di ko dóor, di ko kurpañ ba mère bi sonn.
Ñu yenn yóbbu hôpital. Ba ñu yóbbu hôpital, ñu def scanner, ñu yaakaaroon ne si bopp bi la ko gaañ, nekk biir beeg yooyu, ba mère bi buy dem wanag day tuur deret ndax paa bi dóor yi mu ko dóor, dóor yi métti. Mujj bi mère bi doon wax rakku mère bi gaañu la, mu ngi Belgique, daa di wax ak sœur bi ne nu mu gisee sœur bi nekk hôpital tëdd, mooy image bi ma leen won nii, lii hôpital la, lii hôpital la, mu ngi nii tëdd fii, hôpital la. Mais sœur bi nekk Belgique, ba mu waxee sœuram nekk hôpital mu tëdd, mu xam ne sœuram sonn na, mu ne ko boo génnee jàmm hôpital, sa jëkkër ji demal nga porter ko plainte. Si noonu moom mi nekk Belgique laaj docteur bi: est-ce que mën naa porter plainte sama jëkkëru mag bi, parce que daf koy toroxal di ko dóor? Docteur bi daal di ko ne comme moom mu ngi nii de, moom mun na ko porter plainte boppam, bu ko deful yow mënoo si dara. Fu mu ne nii nag, femme bi dafa mujj gaañu si hôpital bu mu dem di faju. Te bu ngeen ko xoolee fii image bi, doomam bu góor moo toog nii si ginnaaw, wéeru ci ginnaawam fii, fekk yóbbu nañ ko hôpital di xaar docteur. Mais xool leen fii bëtu mère bi, gis ngeen ko fii nu mu xonkee cur. Paa bee ko dóor ba bët bi mel nii. Paa bi moo dóor mère bi ba bët bi mel nii, daf ko dóor ba fàtte. Boo xoolee nii mère bi, doomam bu góor mu ngi nii wéeru. Gis ngeen yére bi ngeen di gis nii muy feeñ, gis ngeen mbaxane bi, kii doomam bu góor la. Yéen a ngi gis écouteur bi, mu ngi takk écouteur bi, kii doomu mère bi la. Mais après doomu mère yi, ba ñu yégee ne mère bi génn na àdduna, ñoom dañoo ne kenn du porter plainte seen papa, parce que bëgguñu nekk ñaari naqar, seen yaay dee, seen papa nar a dugg ci kaso bi. Ñoom dañoo préféré seen yaay dee nañ ko suuli, mais seen papa nañ ko bàyyi. Léegi sœur bi nekk Belgique ne du si dal, kenn du ko bàyyi. Moo tax mu ne mbir mi nañ ko andi si réseau yi, si la ma ko dénk, si la ma ko dénk. Bu ngeen xoolee fii, doom yi tamit dañoo irresponsable, parce que naka la sa papa jàppee sa yaay, dóor ko ba mu génn àdduna, ngeen ne da ngeen di suturaal seen papa, parce que bëgg leen naqar bi doon ñaari naqar. Seen yaay dee na, suba lañ ko nar a suul, parce que dañ ko doon autopsie, jot nañu si corps bi sànq si ngoon. Suba incha Allah lañ ko nar a suul. Moo tax famille bi dinañ ñëw suba si live bi. Mais nii dama leen di may gum rek avant goût, mais suba ñoom dinañ ñëw ci live bi pour gën a expliquer, pour ne justice pour mère bi. Mais ñii ñu ñàkk jom la, mooy doom yi. Sama papa lu ma ko bëgg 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 bëgg, bu jàppee sama yaay dóor ko ba sama yaay génn àdduna, ma boole, excusez-moi, dama soj nag, excusez-moi gars yi, dama xaw a soj, ngeen baal ma. Léegi famille bi dañ ko bëgg naax naaxal. Mère bi nekk Belgique ak mère bi ñoo bokk ndey ak baay, mooy mère bi ngeen doon dégg léegi muy wax. Léegi dégluwaat leen paa bi moom moo nekk nii. Gis ngeen fii mère bi hôpital la tëdd. Bu ngeen xoolee fii yére bi mu sol nii, gis ngeen yére bi mu sol, gis ngeen, xam ngeen fii bët yée ngi nii xonk cur. Yéen a ngi gis, xam ngeen yére bi la sol, rouge blanc bi. Bu ngeen xoolee moom la tëdd fii, gis ngeen rouge blanc bi fii, ñu ngi ko tëddal hôpital, mu ngi tëdd si dara yi weex. Fii mu tëdd fii, fii la gaañ ndax dóor yi métti yi ko dóor. Bu ngeen xoolee yére bii mu sol fii, mu ngi hôpital toog. Bu ngeen xoolee karo hôpital yi moo nekk ne si ginnaaw, doom bee ngi toog si ginnaawam pour yaayam wéeru si kaw, ndax mère bi mënul sax toog. Doom bi moo nekk nii wéeru pour mère bi wéeru ba pare. Gis ngeen loxo doom bi, gis ngeen li loxo la moo téye yaayam fii pour mère bi bañ a daanu. Fii ñu ngi toog hôpital di xaar mère bi. Gis ngeen bëti, gis ngeen bëti, lii gën a tuuti si li ngeen gis. Gis ngeen bët bi nu mu xonkee. Paa bi daf ko dóor ci bët, dóor ko ci biir, dëggati ko ba mère bi froissé. Mère bi fu mu tëdd hôpital, gis ngeen ko nii. Fii mu ngi tëdd nii, dañ ko joxoon ay garab mu naan. Fii la génne àdduna. Gis ngeen ko, noppalee ko jëna. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Suba la ko famille bi nar a rob. Moo tax famille bi ne comme robaguñ ko, naqar da leen téye ba léegi, bëgguñ ñëw si live. Mais buñ ko robee suba, incha Allah dina ñëw si live. Léegi mère bi loolu la doon audio waat. Paa bee nekk nii, paa bi Babacar la tudd, Babacar. Mère bi wax na ko, Babacar a ngi nii. Kon Babacar kenn waru ko suturaal, kenn waru ko suturaal. Na justice def liggéeyam. Jàpp nañu Babacar nag actuellement, jàpp nañu Babacar. Babacar jàpp nañ ko, mooy jëkkër ji. Police teg na ko loxo. Dakar la xewe. Waaw, ñu dégluwaat beneen audio maire bi, après ma ñëw si ñii, ma ñëw si yeneen kii, ñu dégluwaat.
Léegi nag ma doon ñaan balaa ñuy def lii, Dama bëggoon ñu xaar.
Loolu la doon wax suba.
ba ñu suul Parce que dama foogoon ne dinañ jot corps bi tey pour suul ko tey après midi, mais nee nañ ma ba léegi jotuñu corps bi. Waaw, nee nañ ma ba léegi jotuñu corps bi, ñu ngi hôpital parce que daa amoon yu bari yu desoon biñ ko defee autopsie barki démb lundi, gis ne am na yu des. Procureur bi gis ne am na yu des, ñi daal dina waat nañu defaraat yëf yi, wax nañ ko recommencé waat. Léegi moom lañ doon recommencé démb, nañ ko démb, waaye ba léegi daal joxuñ ñu corps bi. Corps baa nga CTO encore, nee nañ ma suba lañ koy suul. Léegi ma bëggoon nag ñi bàyyi lii.
Léegi si ngoon si mujj nañ leen jox corps bi, mujj nañ leen jox corps bi. Paa bi moo dóor jabar ji ba jabar ji faatu. Léegi famille bi nag, doom yi dañoo ne ñoom du ñu porter plainte seen papa. Léegi xuloo bi dafa nekk entre doom yi ak sëru mère bi dee. Fu mu ne nii ñoom ñoo jote fu mu toll nii. Ñu déglu.
Kii mooy Babacar Fall.
Mooy kii.
Kii moo def jëf ju ñaaw ji sama mag bi. Kii moo dóor sama mag ba mu dee. Kii mooy Babacar Fall. Kii la am ak juróom-ñaari doom.
Juróom-ñaari bant lañu am. Mère bi di wax nii moom mu ngi Belgique. Kii dee magam la. Nee na kii moo dóor sama mag, moo dóor mag ji. Babacar moo dóor jabar ba jabar ji dee. Waaw.
Kii mooy Babacar Fall. Kii moo def jëf ju ñaaw ji sama mag bi. Kii moo dóor sama mag ba mu dee. Kii mooy Babacar Fall. Kii la am ak juróom-ñaari doom.
Excusez-moi, dama xaw a soj nag gars yi. Maire bi moo nekk nii ndeysaan. Maire bi moo nekk nii, Kër Massar lañ dëkk. Kër Massar foofu lañ dëkk. Maire bee nekk nii, Mariama la tudd, mu ngi dëkk Kër Massar. Mariama la tudd, mu ngi dëkk Kër Massar. Jëkkër jee ko dóor ba mu dee. Excusez-moi. Si rek jox ma sa bopp, damaa sonn. Loolu la ko dóore. Jox ma sa bopp, dama la soxla. Maire bi dafa jaay doon ay jënam, sonn. Ne ko tey moom daloo si. Paa bi ne du dégg loolu. Daal di jàpp dóor ba mu bëgg a dee. Waaw kay, donc nag ñu dégluwaat.
Sama mag bi, bii mooy photom avant, yàggul dara dara dara, ndax sama benn ñees lañ doon takk, waaw, avant dóor yi.
Donc mu ngi noonu. Balaa ñuy eggal yeneen audio yi nag, yàlla na Yàlla continuer di leen taxawu, yàlla na Yàlla continuer di leen defaral njëriñ. Jërë ngeen jëf, di leen ci ñëwaat ak yeneen sunu spot yi, dinaa si ñëw si kanam tuuti. Donc gis naa ñu bari def nañ demande pour cas bu sànq bi, xam naa ni moom lañ nar a waxtaanee. Damay jël rek quelques personnes balaa may teg yeneen audio yi, bu ko defee incha Allah ñu bëgg participer, participer si. Dabakh Imo, dafa mel ni sa réseau bi baaxul. Bu dee mën nga defaraat sa réseau bi s'il te plaît. Jël naa la deux fois ngay tëb. Merci, maa ngi lay jëlaat. Da ngay xool sa réseau bi s'il te plaît. Donc ma jëlaat quelques personnes yi nga xam ne bëgg nañ participer. Malick, maa ngi lay nuyu. Bu dee bëgg nga participer si cas sànq bi, lan nga si xalaat?
Waaw, fay naa bu baax Kali, naka la, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi lay fay bu baax.
So man moom lu taxaw ma def demande sax si suñu brother bi laa bëggoon a wax, nu mu tudd sax, moo géet.
Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat. Fu mu ne nii cas boobu tëb naa ko tuuti.
Waaw, baax na.
Cas boobu romb naa ko, maa ngi ci beneen cas bi nga xamante ni waa ji moo dóor soxna si ba mu génn.
Waaw, maa ngi koy déglu, maa ngi koy déglu. Cas boobu daal xam nga maa ngi dégg système bi ne paa bi day tox, paa bi day tox yàmba, xaw ma affaire yi, mais doy na waar daal, affaire daal doy na waar, doy na waar trop wax dëgg Yàlla, ndax dóor sa jabar ba mu dee moom, loolu moom loolu lu mujj la.
Waaw, foofu laa toll fu mu toll
Loolu yaakaar naa lu doy waar, doy waar la, surtout koo xam ne da nga ko soxla woon, so nee na bëggul kooku, yaakaar naa da nga ko war a bàyyi mu ànd ak xelam daal. So li si topp nag, gars yi dañoo foog ne yamba boo ko toxee ba pare ngay rakkaaju, waaye demeewul noonu de. Gis nga yamba soo ko amulee la lay def problème. Ñi koy tux yëpp boo seetloo, because man xam naa si dara, man dëkkoon naa ñoo xam ne dañ koy def. Ñooñu fekk ñu ngi koy am, ñoom ñu ngi baax, dañuy cool, dañuy sign, dañuy wax waxtaan yu neex la ñuy waxtaan. Waaye gis nga buñ ko buggee amuñu ko, foofu moom dañuy rakkaaju, mun nañ la rey te duñ ko tey. Man na dama yàpp ne loolu la rek, I don't know, xaw ma paa bi day tox yamba, xaw ma toxul, femme bi moo wax loolu rek, because si waxu réseaux sociaux looy wax rek na doon lu leer. Waaye doy na waar daal, ñuy ñaanal suñu yaay ji rek, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Waaye tamit doom yi dañoo ñàkk fayda.
Man si doom yi sax lay gën a wax, because yow man mënuma understand nga am sa yaay, sa papa dóor ko ak loo bëgg-bëgg sa papa. Yaakaar naa yaay moom waroo ko yemaleeg sa papa. Ak loo bëgg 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 sa papa, sa papa bu taxawee waroo ko yemale kenn. Sa papa mun na dee bàyyi la fi, yow ak sa yaay ngeen di yéeg di daanu, loo songu daan ko. Mais sa gis nga sa yaay bu la wanee ginnaaw da ngay sonn de. Life bi sa yaay bu la wanee ginnaaw da ngay over sonn sax. Yaay bu ko kenn yemalee kenn. Boo amee sa papa jubul muy def sa yaay nu ko, man waxuma rey sama yaay de, loolu moom Yàlla bu mu am. Waaye nga xool suma yaay bët boo xam ne neexuma suma kanam, suma waay dinaa la wax sa bopp de. Wax dëgg Yàlla dinaa la wax yaay kan. Waaw, because loolu moom doom yi dañoo mistake dëgg dëgg dëgg. Ñoom bu ñu xalaat ne ñàkk nañ seen yaay, seen papa bu ñu ko ñàkkee tamit dañuy sonn. Loolu bu ñu ko xalaat, yaay moo gën a foor papa foofu. Ñun ay góor lañ, mais yaay kenn du ko yemalee kenn. Waaw, ñi rey sa yaay na ngay nekk fii naan ay bu ñu tëj sama papa, loolu moom yaakaar naa xale nit yi dof yi ñoo ko def. Man de du ma ko def. Man sama yaay su ma dëkkee moom ak suma kër suma papa, ma gis suma papa di am nu muy doxalee suma yaay sax, man dinaa wane suma bopp dëgg dëgg. Loolu moom lu ñàkk fay la. Waaye man nag kaaw moo géej bi soo ñëwaatee rek foofu bëgg naa wax foofu tuuti. Jërëjëf waay Kali.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane. Soni, bisimilah, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum Kali, na nga def? Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar te di féliciter aussi rakku ndaw si nga xam ne tey magam la. Bëggoon a def comme Sénégal li fay xew rek, lu xew ci biir famille rek ñu bëgg koo dëxëñ ci biir famille ba kenn du ko yëg. Waaye jërëjëfe Yàlla moom bi nga xam ne am na xel boo xamante ni dina ne xaaral lii coow li ma yóbbu ko ci Kali, bu ko defee àddina bi yépp dégg ko. Sénégal lii la ñu war a bàyyi. Man nag doomam yi xaw ma ay doomam lañu, est-ce que doomam ji mère bi ci boppam moo leen jur? Ndax doom ni mu neexee ak doom ju góor ni mu mënee supporter ndayam, nga xam ne yaayam kenn du ko laal, kenn du ko jege, sa baay jàpp sa yaay dóor ko ba mu dee, yow nga taxaw yow doom nga ne sa papa kenn du ko tëj kaso. Man est-ce que ñooñu doom jooju, est-ce que mère bi moo leen jur ci biiram laay laajte ba pare? Parce que man am na loo xamante ni yaay ak doom ni mu mel ak yërmande gi am ci diggante ndey ak doom, ñu jël sa ndey dóor ko ba rey ko, yow en tant que doom nga taxaw, yow kay sa taxawaay sax moo waroon kay ne sama papa tey yow sa bakkan dinaa ko jël. Yéen ñoom dañu waroon a taxaw ne seen baay sa bakkan dinaa ko jël, waaye ñu ne kenn du ko tëj, kenn du ko yóbbu, kenn du porter plainte parce que seen papa la. Mais doom yooyu aussi bu ñu màggee, attention ah, jigéen ju dugg ci ñoom it boo moytuwul li seen baay def seen ndey lañ lay def de. Parce que doom bu fekkente ne baayam dafa rey ndeyam, mu taxaw di jëlal baayam paar ne bu ko kenn tëj, yooyu doom jigéen ju dugg ci ñoom ëllëg soo sàgganul ni ñu def ni baayam def seen ndey lañ lay def. Te waxuma dara, mais dafay sonn. Jigéen dafay sonn, jigéenu Sénégal dañu sonn. Xoolal jaay jën ni mu méttee, heure yi maire yi di jóg di jaay jën, 5 heures du matin la ñuy yeewu di dem di jaayi jën. Journée bi yëpp yaa ngi koy nekk ca marché ba, boo ñëwee da nga mais da ngay sonn. Du bis bu nekk ngay mën a tëdd ci kaw lal, surtout mag. Te man li ma jaaxal, góor yu ñàkk jom Sénégal, góor ñu ñàkk jom ñi ñooy rayaate, ñooy dóoraate. Man loolu moo ma jaaxal. Góor ñi amul dara, nga xam ne seen jabar yee leen di yor, luyel leen, di leen jox lu ñu lekk, di leen jox lu ñu naan. Man seetlu naa Sénégal, góor ñooñu ñoo gën a soxor, ñoo gën a bon, ñoo gën a ñàkk jom. Waaw, yax yow boo defalul jabar dara ba jabar di dem di jaayi jën di ñëw di indi ci biir kër gi di la dundal, nga war koo mën a may jàmm. Yow jooju jabar sang sax bu la ko waxee danga koo war a sang. Waaye jigéen ñi dama leen koo ñaan, gis nga sëy dagan na, fase dagan na. Gis nga sëy bu ngeen ca gisulee loo xamante ni jaarul yoon, dem leen seen yoon, du ñàkk jom, daw leen. Jigéen ñi dee leen tàmm leen daw, seeni dàll na leen di jege, bu ngeen gisul lu ngeen xam ngeen daw, ndax ay dóore ki yii dafa wóorul. Te Sénégal lii daf fi bari, jigéen ñi di maltraité góor ñi daf fi bari. Bu ngeen gisatul lu ngeen xam, jigéen ñi dee leen daw te dee leen wax, dee leen boole, dee leen wax te ngeen bàyyi noppi gi ak naan dañoo bëgg a jur doom ju baax wala dara. Moytu leen loolu, loolu yépp ay nax la. Maa ngi leen di bàyyi, vraiment sama xol metti na trop, mais maa ngi kontaan. Jërëjëf Kali, Kali, merci beaucoup.
D'accord, merci beaucoup. Donc sëñ Babacar, bisimilah, loo si bëggoon dolli?
Waaw Kali, maa ngi ziar ñëpp di bëggee di leen ziar lu bëree bëree bëri.
Bisimilah.
Alhamdulilah, débat bi am na solo trop, wante xam nga mbir moom bu amee day bay boo ñu def ndànk ñu xaw a teey quoi. Xëy na tey jii nii doom yi bu leen kenn mere, xam nga àdduna da nga dul comprendre lu bëri. Muy tey jii nga ñàkk sa papa, nga ñàkk sa yaay, Sa papa taxaw ñu bëgg koo tëj. Doom yi dafa am gis-gis boo xam ne xam nga ñoom fan la ñu gisee. Muy man ñàkk naa sama yaay, dem na yowmal qiyaam. Ñàkk sama papa, buñ ko tëjee ñun fan la ñu jëm? À part ça, doom yi ñoom foofu ñuy waxee, yow mi toog fii nekk ci
Babacar, Babacar, loolu du raison.
Waaw.
Non, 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 loolu du raison.
Waxuma loolu raison la de, waxuma loolu raison la de, damay waxtaan après mu continuer quoi. Waxuma loolu raison la de.
Waaw, may ma tuuti. Non, may ma tuuti bala ma wàccee la. Yow xam naa naa la ko sa café. Man sama papa du jàpp sama yaay dóor ko, yàq bët bi, yàq ko ba sama yaay dee, ma naan du ma nangu ñu tëj sama papa. Na tëddi. Yaay ji lu mu dund moo gën a métti fukk papa bi nekk si kaso. Bu nekkee si kaso bi dina ndékki, dina añ, dina reer. Mère bi dem na yombal xiyam. Kii amul lu ko nit mën a jëlal avocat. Doom yi wéruñu. Sëñ Babacar, bul ñaan Yàlla loolu dal la. Ak lu mënti am ci kaw suuf, bakkan kenn du ko foowe. Man muy ngay sama jabar ak sama yaay ak sama tante, sama doom boo ko reyee dama lay boole police, dañ lay tëj. Ngay sama mag, boo reyee sama jabar dama lay boole, dañ lay tëj. Ngay sama doomu tante, boo reyee sama doom dama lay tëj. Amul affaire da mboq, amul affaire da daw yaram. Bakkan dafa foor. Sama papa jàpp sama yaay, dóor ko, toroxal ko ba rey ko. Ma ñëw ne sama papa kenn du ko tëj, dañ koy suturaal. Jamais, day tëdd. Bu ma mënoon rey sama papa mu fekk sama yaay, dama koy def. Sama yaay mérité wul ñu rey ko. Pour quelle raison? Lan moo mérité sama yaay ñu rey ko? Lu tax mère bi lu mu mérité, lu mu def ba ko paa bi di ko rey? Mère bi moo perte. Paa bi buñ ko tëjoon 20 ans, bu xëyee dina ndékki, dina añ, dina reer, dina seetaan Walfadjri, dina seetaan télé. Ubbi xatal sa micro te nga jël sa café.
Kali, Kali, man fi may waxee da nga ko comprendre gul, loolu moo tax nga dog ma. Xam nga, ça veut dire que nit bu dee wax, il faut que nga mën koo comprendre. Man néew ma, ça veut dire que dama jëral paa bi défendre de. Yàlla mi ñu bind xam ne jëraluma paa bi défendre, te bu doon sama papa tamit fi mu taxaw mën naa koo rey, jëraluma ko défendre. Wante man damay wax ci xale yi laay wax te yeggaluguma, ñu bëri comprendre ñu même commentaire yi. Damay wax ni man xale yi bu leen kenn balaame ci benn côté bi laay waxee. Xam nga lu tax ma lay wax loolu, bu leen kenn balaame ci benn côté bi? Mooy ça veut dire que ñoom dañoo ñàkk seen yaay te bëgguñu seen papa dem yow man seen papa dem prison. Ñoom dañu am difficulté boobu noonu. Man foofu laay waxee. Wante Kali, xam nga ne rey moom amul ala kulli xaalin ci àdduna ma ciy d'accord ak kenn. Wante su nit di wax, il faut que ngeen mën koo bàyyi ba mu daaneel nga xam nit ki fan lay waxee. Man dama ne xale yi tey jii nii boo leen xoolee, ñoom li ñu xalaat mooy tey jii seen papa bu dee, seen yaay bu dee, seen papa dem prison, ñoom après fan lañ jëm? Xale yi ñoom concept boobu noonu moom la ñu xalaatee. Léegi nag bu fekkee damay ñëw
Fan la ñuy jëm? Fan la ñuy jëm mooy seen yaay, seen xol dina, xolam dina sedd guy foofu mu tëdd. Xale yi bu ñu jàppoon seen papa, yenu ko, làbbali ko, dóor ko ba pare, yenu ko yóbbu police, seen yaay fee mu tëdd day bég si doom yi.
Ok, léegi
xale yi waruñu toog seen papa waru dem police de, waroon nañ ko caw. Sëñ Babacar.
Ok, léegi nag léegi beneen bi ci topp mooy damay ñëw ci wàllu Kali, Kali, defal ndànk rek, man damay ñëw ci débat bi.
Jëloo ko say café ngay ree nii, looy ree?
Non, jël naa café, bàyyil Kali li ngay wax. Xam nga beneen bi ci topp mooy à fond bi may ñëw mooy ça veut dire que mooy Kali, ñun Sénégal dañoo bëri ay nës-nësal, nëpp nëppal. Muy dara day am ci famille ñu nëpp nëppal ko. Bu kii violé nit wala bu kii defee nangam wala bu kii rayee nit, ça veut dire que pour ñu nëpp nëppal ko. Léegi ñun nëpp nëppal boobu noonu Kali, ñun moom moo ñu sonal. À fond bi ñun Sénégal loolu lépp moom moo ñu sonal. Waaye gis nga Kali, li ma lay wax nii, barke Alqur'ani karim, loolu moom moo ci nekk. Doo mën a comprendre fan laa lay waxee nag, ndax ñu bëree bëri dañoo yaakaar ni fi ñu toll nii man damay jël ji nga man Kali, sama yaay ñaanuma Yàlla sam papa di ko def dara, musuma kaa fekk nag ci àddina ba sam papa dee na. Wante amul benn accepté bu may ñëw di accepté loo xamante nii ni sama papa day toroxal sama yaay, loolu duma ko accepteel kenn ci àddina. Muy sama jabaroo, sama yaayoo, ku man.
Nekkal di jël sa café yow, sedd gee la téye. Déglul, déglul, déglul audio yi. Nekkal di jël sa café.
Waaw, ok, baax na.
Audio yi. Yéen ñi doog a ñëw, waa jii di Babacar, turandoo Babacar bi doon wax la.
Kali bu mu dugal de.
Non, sa turandoo la, Babacar la tudd.
Déedéet, man Serigne laa tudd, tudduma Babacar.
On a tout compris. Babacar bii mooy jëmm ji. Soxna si soxnaam la. Sëy nañu ba am juróom-ñaari bant, maanaam sept gosses yoo xam ne léegi ay mag lañu. Mère bi dafay jaay jën, sonn lool di góorgóorlu pour njabootam. Fu nu mujj mooy paa bi jàpp na mère bi, làbbali ko, dóor ko ay kurpañ, dëgg biir bi, joggati ko. Ñu yenu mère bi yóbbu hôpital, nekk di faj. Mère bi foofu la ñàkkee bakkanam.
Ndax lan? Paa bi daf ko tuumaal. Parce que mère bi dafa jaay ay jënam, jaar kër sëram bu mu am. Ñibbisi. Paa bi ne daf ko soxla pour nekk ak moom. Mère bi ne damaa sonn. Paa bi de ko ne boo tëdd ak man day mel ni kon yaa ngi tëdd ak ñeneen ci biti. Mère bi ne ko génnal si loolu. Man mii sëy ak yow ñaata at ba am si njaboot, maa ëpp loolu. Paa bi commencé kurpañ. Jàpp mère bi ba yàq bëti. Dóor si biir bi ba toj biir bi. Ba mère bi buy dem wanag di tuur deret. Di tuur deret. Léegi nag mère bi génn na àdduna. Ba mu génnee àdduna nag, doomam yi fu mu toll nii ñoo lëpp lëppal mbir mi ne bu kenn wax seen papa moo dóor mère bi. Mais heureusement mère bi balaa muy génn àdduna wax na ak sœur mi téléphone, appel vidéo. Ñu ne ko yow lu xew? Mère bi daal di expliquer sœur bi ne sama alaaji de moo ma def nii. Ah, lu la sa alaaji def? Xanaa jaay ji samay jën, jóge foofu dem sama kër sœur bi, nekk fa ba guddi, ñibbisi. Guddi jot mu ne ma daf ma soxla. Ma ne ko dama sonn de alaaji. Mu ne du dégg loolu. Commencé ma di ma karabaase, di ma dóor. Ba maa ngi nii hôpital. Sœur bi daa ne ko ne boo génnee hôpital, portel plainte sa jëkkër, kii wérul. Mère bi ne ah, garaawul. Docteur bi jël téléphone bi ne dootu leen wax te kii téléphone parce que bopp bi fu mu toll nii dafa yëg. Noonu la génne àdduna. Léegi sœur bi moo ma contacté wax ma mbir mi. Léegi déglu leen sœur bi lu mu wax.
Waaw, jëkkër ji léegi fi mu nekk nii jàpp nañ ko, mais dañu am ay problème. Problème bi ñu am mooy doomam yi mu am ak moom, doom yi dañoo lànk ne kenn du tëj seen pap. Doom yaa ngi def li ñu mën pour ñu génnee seen pap. Waaw, loolu.
Dégg ngeen?
Waaw, jëkkër ji léegi fi mu nekk nii jàpp nañ ko.
Dégg ngeen? Police jàpp na paa bi, mais doom yi ñoo ñëw taxaw ne paa bi kenn waru ko jàpp, di layal paa bi pour andi beneen version. Mais def nañu autopsie ba xam nañ ne mère bi ay dóor moo ko faat. Kan moo ko dóor? Du kenn ku dul paa bi. Te tey lu gën a leeral loolu mooy mère bi balaa muy faatu waxoon na ak sœur mi nekk bitim réew. Ba ñooñu tey ñoo gën a enfoncé dossier bi ba procureur ubbi si enquête ba ñu def autopsie. Kon doom yi doomi ñàkk fayda la ñu wax. Waaw, balaa ñuy demaat foofu ñu ñuy déglu. Fii nii mère bee ni tëdd hôpital. Fii ba mu tëddee hôpital la. Moo nekk nii, sœur mooy wax nii.
Mag bi mardi bi mu ñëwee kër gi, waxuma la nag buñ ko gisoon dimanche, ma kanam bi nan la naroon a mel. Lii mooy bi mu ko dóoree, bi mu demee hôpital ba ñëw, mu tëdd di nelaw, doomam yu mag yi foto ko, mu ngi nii. Te lii mardi la, mardi la, ndax mu ngi ko dóor samedi, mardi bi fekk nañu defaral ko perfusion bi, piqûre ko tétanos, yóbbu ko aussi, sama mag bu jigéen bi yóbbu ko aussi CTO. Lii mooy bi mu ñëwee, waaw.
Waaw, dégg ngeen, ñu xool lii tamit.
Léegi photo yi mooy man photo yiñ ma jox ci samedi bi balaa muy gaañu. Yi mooy bi mu nekkee CTO. Boo xoolee ci ginnaaw photo bi di nga gis doom ju góor, benn kenn ci doom yu góor yi téye ko pour mu mun a toog. Boo xoolee ci bët bi nag, ci bët bi benn côté bi nga yaatal kii bi tuuti, di nga gis ne bët bi sax daa am ampoule ci biir. Bii mooy photo samedi bi fekk kanam bi rees na. Léegi ba jamono ji may wax ak yow nii, doom yi dañoo mànkoo ci côté Babacar. Doom yi mu am ak Babacar, juróom benn yi des ñoo bañ ne duñu plainte seen pap, duñu porter plainte. Waaw, léegi ba seen yaay gaañoo, fàtte naa ko seen yaay ba mu gaañoo dimanche bi ci guddi, suulaguñu sax seen yaay, ñi ñëw naan nañu génnee seen yaay. Waaw.
Seen papa.
Gisoon numéro téléphone seen ñi jaay mooy sama mag bu góor bi, daal di ko woon ni dégg naa yow mii yaa porté plainte. Kooku ne leen ku leen ko wax, mu ne parce que dañ koo gis ci papier bi. Doom yi daal lii lañu fayee seen yaay. Mu lay saraxu nag ngir Yàlla, man nekkuma Sénégal, yëf yi metti na ma lool ba si kanam Yàlla te mënumaa dem. Waaw, mënumaa dem Sénégal, fii laay toog. Imaginer leen loolu, maa ngi nii sonn sonn, awma jàmm, maa ngi mel ni ku dof fii nii.
Sarax leen ma rek ngir Yàlla, maa ngi lay sàkku sarax di la sàkku ndimbal. Sarax ma rek ngir Yàlla. Sénégal ñëpp a jot ci.
Dégg ngeen, mère bi mu ngi Belgique, sœuram moo dee, moo ma sàkku ne pour ma teg lii ci réseau yi, moomu audio. Paa bi moo rey sœuram. Doom yi fu mu ne nii dañoo mer ne seen papa warul tëdd ci kaso bi. C'est vrai, seen yaay dee na, suuli nañ ko, seen papa tamit warul des, parce que xam ne bu desee ci kaso bi mën nañ ko tëj 20 ans, mën nañ ko tëj à vie. Doom yi daal sauver seen papa lañ bëgg, waaye lii kenn mënu ko sauver, kenn, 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 kenn. Waaw.
Aleykum wa rahmatullah. Téléphone, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax. Di la balu ak parce que bu ngay envoyé message fekk na jóg naa. Histoire bi ma la indi nii, sama histoire mag bu jigéen boobu ma la envoyé photo mi ak jëkkër ji ki ko def jëf ju ñaaw jooju, ñu tudd Babacar Fall. Mooy photo bi ma la envoyé noonu. Moom la jotee. Xaar bu mu tëdd, moo xëcc buntu tëj ci kom di dóor, di dóor ba sama mag bi rëcc ko. Mu jël bopp bi di dóor rek ci miir bi, di dóor rek ci miir bi. Léegi bi mu defee na sa mag bi di yuux, waa kër gi ñëw di fëgg, mu ne leen bàyyi leen ma, ma réglé ko tuuti. Këtti ko, sëggal ko, di ko jox ay coup de poing, di ko jox ay coup de poing, ba mu xam ne sama mag bi fi mu nekk nii sonn na, mu soo ko ubbi bunt bi dem. Te li ma ci gën a metti, man li ma gënaloon sax mooy sama mag bi dee ci samedi boobu, mais sama mag bi daf ko dundaat. Dóor yépp sama mag bi da ko dund. Fan nañ ko scanner, seet nañ ko, def nañ lépp, jéem nañ ko faj. Ay Yàlla dafa def ni wala mënatul supporter yëf yi. Mu gaañu dimanche, dimanche le 7 bii weesu nii la gaañu ci suba, 5 heures du matin Sénégal, fii nii muy 7 heures du matin. CTO léegi nii bi ma lay waaja envoyé message bi, ci lañ ma woo ne ma jot nañ koor bi. Xam naa ba moytu suba ci suba si ñu suul ko. Léegi bu ko defee incha Allah. Mais dañu am ay problème. Problème bi ñu am, waa jëkkër ji léegi fi mu nekk nii jàpp nañ ko, mais dañu am ay problème. Problème bi ñu am mooy doomam yi mu am ak moom, doom yi dañoo lànk ne kenn du tëj seen pap. Doom yaa ngi def li ñu mën pour ñu génnee seen pap. Waaw, loolu mooy suñu problème. Léegi loolu moo tax nag ma bëggoon yëf yi ñëpp jot ci, ñu wax ci, ngeen jàppale ma. Loolu moo taxoon, dégg nga. Léegi fi mu nekk nii, dama wax ak suñu mag bu jigéen bi, ki ñu mag ñun ñëpp fi ñu koy suul, ci ki mu daloon. Léegi kooku ne ma naa xaar. Yëf yi Dakar la xew, mu koy du fii, yëf yi Dakar la xew. Waaye doom yi dañu ne kenn du tëj seen pap. Ñi ngi taxaw di woote xaar Yàlla, di dem xaar Yàlla, di provoquer nit yi, parce que sama mag bi dafa am yeneen doom yu jigéen yu mag, parce que ñooñu foofu la ñu nekk. Ñi ngi dem foofu naan nañu def tout bu ñu génnee seen pap. Waaw, di woo sama mag bu góor di ko harceler. Ñoom daal ñu ngi foofu di def ay boucan. Waaw, fii Sénégal la am. Waaw. Gi ñoom ñaar li ñu jotee mooy sama mag bi day jaay jën. Sama mag bi 5 heures du matin la fay jóge Masaar, dem ba xaar Yàlla di fa jaay jën. Bu jógee jaay jën yi, wàcc ay booru 17 heures, daal di jaar ci suñu mag bi, ki ñu gën a mag ñun ñëpp, di suñu kilifa, jaar fa. Bu fa jaaree sangu, añ, noppalu tuuti, après mu dem ñibbi. Bu ko defee mu ngi egg foofu ay booru 20 heures, 21 heures, xam nga, ay booru 22 heures. Léegi nag bu mu egsee nag, mu laaj ko boppam, kooku ne ko dama sonn. Nga mu daal di ko ne kon yow dangay njaaloo. Coow li fa la jóge. Sama mag ji faalewu ko, daal di dem tëddi. Mais ce qui est normal, parce que elle est fatiguée. Coow li fa la jóge. Loolu la ko dóoree ba mu dee. Waaw, loolu la ko dóoree ba mu dee. Billaahi wallaahi. Waaw, sama mag mu ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci fen. Heureusement ba ñu nettalee lii balaa muy dem. Waaw, lii la yëf yi demee. Léegi nag bi loolu amee, doom yaa ngi nii, nee nañ duñu porter plainte. Bañ ba leen waa gendarme yi laaje Dañoo ne duñu porter plainte, que seen yaay dafa, seen papa dafa war a génn. Te li ma ci gën a metti, dañu ne voilà, bakkanu seen yaay Yàlla moo ko jaaral ci seen loxo pap. Waaw, lii la ñu indi seen yaay, lii la ñu fayee seen yaay.
Ay doomu xaraam kay. Ma ne ko ay doomu xaraam kay, sa papa jàpp sa yaay dóor ba mu dee, nga naan Yàlla moo jaarale sama deewu yaay si sama loxo papa. Seen yaay bu xamoon ne bu ngeen màggee li ngeen di koy fay ba ngeen juddoo la leen di faat. Défenseur, ubbi sa micro, loo si bëgg a doole.
Salaamaaleykum Kari, ça va? Nuyu naa la.
Bisimilah.
Kari, damay fi nga kiiwee laay doore sax. Bakkanu seen yaay boobu ñuy wax, seen papa moo ko, Yàlla moo ko dogalee seen loxo papa, parce que dafa am lay bu ñu teg. Parce que xam nga sànq kaa bi sax, sama yaay laa njëkk a dégg mu koy waxtaan ak ay xaritam, mais ñoom bu ma nee dafa am fuñ ko teg, moom mooy ñoom dañoo jox comme prétexte ne paa bi, mère bi dafa feebar, léegi ci feebar bi ci lay xeex ak paa bi, ci la gaañoo. Ñoom lay boobu lañ teg, moom moo tax ñu indi loolu ne bakkan bi fi loxoom la jaaree. Ndax ñoom bu ñu nee paa bi dafa feebar, xaw ma mère bi dafa feebar, léegi ci feebar bi ci la doon xeex ak paa bi ba gaañu. Ba sama yaay sax posé na question ne que ku feebar nan ngay xeex ak moom ba muy gaañu? Ñoom waxuñu dóor, lay boobu la ñu teg. Ndax man kaa bi sànq ci bëccëg laa ko dégg avant nga koy wax nii. Excuse boobu nag la ñu teg, looloo tax ñu jaare ko foofu. Waaye jëf ji jëf ju ñaaw la, lu ñaaw la, loo xam ne lu ñu rafetluwul. Ndax yaay dafa foor, bakkan dafa foor. Nga jur say doom, ñu war la jàppale, war la taxaw. Tey jii bu sœur bi waxul woon, nit ñi duñu xam, parce que ñoom ñi ngi nëpp nëppal affaire bi, bëgguñu affaire bi siiw, diñ koy nëpp nëppal, di ko def comme genre mère bi dafa feebar, problème am diggante feebar ak, parce que léegi dañ naan nit ñi kenn wératul. Loolu la ñu bëgg indi problème, mais waxuñu affaire dóor la, waxuñu affaire dara la. Ñi ngi nëpp nëppal affaire bi. Li sœur bi def nii, génnee ko, siiwal ko, lu baax la, ndax yaay dañ ko war a taxaw, war ko jàppale. Wax rawatina sax nga am baay boo xam ne mu ngi dóor sa en tant que mag sax, paa ngay dóor fekk mère. Bu fekkoon ay jeunes sax mun nañ comprendre, mais nga fekk mère boo xam ne dafa jur ay doom yu mag, nga jàppale dóor ba lii am ci, ñu taxaw ngeen bëgg nëpp nëppal affaire bi ak jamono ji fu mu toll nii. Mbir yi dafa war a leer. Sœur bi li mu def nii lu normal la, te suba daf ci war a gën a xóotal, gën ci waxaat ndax mu siiw, ndax lii fu mu toll nii nangu ñu siiwal affaire bi. Ñi ngi lay ak di teg yoo xam ne yu teguwul fenn la. Li ñuy expliquer jaarul fenn yoon. Man lii suba mu ma ko expliquer mère bi sax du xam ne cas bi nii la demee, parce que d'après li ñuy expliquer ak affaire bi nu mu demee du même chose. Loolu laa amoon li ma ciy sànni rek ba suma incha.
D'accord, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal. Seydina, ñëwal. Seydina, compte bi tudd Seydina, bisimilah.
Ali Seyni la, Seyni, ziar naa la.
Waaw, bisimilah.
Mon frère. Yaa ngi ci jaam, alhamdulilah, macha Allah. Mais sëy moom, buñ demee ba dóor des ci, wax dëgg Yàlla, sëy foofu sëy amatu fa. Lislaam santaanewul dóor, santaanewul saaga. Te mère bi ay doomam ñoom ñooy ay première noonam. Moom buy wër ay noonam, wax dëgg Yàlla, ci ay doomam la njëkkee. Doom yooyu jur leen mooy yàq sa jur. Doom yooyu jaruñu woon ñuy ñëw ci àdduna, ndax ñoom ñoo njëkk a nekk seen noonu yaay. Ñoom ñoo waroon a ñëw toog défendre seen yaay. Ñoom ñoo waroon a défendre seen yaay, dóor seen papa ba ni doom ya kat seen yaay, seen papa rey na seen yaay, ba doom ya dañoo wëlbatiku dóor seen papa ba mu dee. Loolu dañ ciy am ndam. Mais ñoom lii ñuy def, loolu lii xas la bu dul deñ ci seen kaw. Lii franchement, wax dëgg Yàlla, man musuma gis njaboot gu mel nii. Lii jur leen bañ a jur doom sax moo ko gën. Mais li ñuy nëpp nëppal ci sëy yi instant bi nii moo bëri. Bëri na jigéen ñoo xamante ne ñi ngi dund ay souffrance ci seen biir mariage. Sëy buñ demee ba dóor tes ci nit, boo demee ba déggoo mënatul am seen diggante, préféré ngeen tàqaliko. Sëy leen 20 ans, sëy leen 30 ans, Yàlla moo diggante, mais rey moom warul am ci sëy. Sëy biñ koy wax, bànneex moo taxoon nit di sëy. Mais boo demee nag ba war a mën a dóor jigéen, di ko métital, dóor ba gaañ sax amu ci yoon, waxuma la ak dóor ba rey. Buñ demee nag ba rey nekk foofu moom, wax dëgg Yàlla, foofu sëy waratu fa am. War ngeen a mën a tàqalikoo ci jàmm ak salaam, kenn ku nekk dem. Waaw, loolu laa amoon ci lu ma ci participer. Merci beaucoup mon frère, merci.
Am na solo Seyni, ñu ngi lay kontaane, jërëjëf. Jibril, bisimilah.
Salaamaaleykum tonton Kali, nuyu naa la. Waaw, man dama bëggoon laaj Sénégal, ana ministère de la femme ak féministes yi, ñoom ana ñu? Parce que ñun seetlu nañ affaire bi mi ngi bëgg a bëri, mi ngi bëgg a ëpp loxo ci dëkk bi, affaire u dóore yii nii. Bu weesoo loolu, man Man dama part personnel, man ku dóor sama yaay, waxuma la police, du ma la yóbbu police de, ku dóor sama yaay dama lay téye dóor la ba rey la. Man su ma nekkoon doomu paa bi, du ma ko yóbbu, paa bi du ma ko yóbbu police, dama koy dóor ba rey ndey, damay rey ndeyam wallaahi, parce que affaire bii dafa métti ci xol quoi. Yow da ngay téye sa jabar dóor ko ndax lan? Da ngaa bëggoon daanu. Ci ku am six doom, paa bu màgget bu toll nii am six doom, ngay dóor sa jabar ndax daanu. Non mais vraiment lii dafa métti ci xol. Ba pare nit ñi kenn xamul léegi yan genre ni, kenn xamul ay nit lañ wala ay mbaam lañ. Vraiment ñuy lii c'est trop quoi. Tonton Kali, soo ma mayee tamit 30 secondes ma am lu ma wax. Mooy damaa bëgg mooy 4200 personnes yi yëpp ñu gërëmal ma la. Man de ma part personnelle gërëm naa la parce que dama feebar nga soutenir ma, wallahi lazim nga soutenir ma, ma dem ba tane ba toog nga jàppale ma tamit. Ba tey maa ngi ibbi sama business, maa ngi jaay ay gloss, ay lip ak savon xamaam yuy jóge Maroc. Waaw, wax naa la jërëjëf. Képp ku ma nekk ci live bi tamit, bëgg naa nga mayal ma tonton Kali ay kër. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla na barkeel lu des incha allah, yàlla na Yàlla sàmm. Princesse, bisimilah, ubbi sa micro. Princesse, yow mi dugg léegi. Princesse, princesse. Bon, ñu ñëwaat tuuti si Dabakh Imo, borom terrain yi baax yi, ah nga xamante ni ku ñu jaay terrain rek ci bitim réew, la plupart moo la ko jaay, nekk si business bi depuis 5 at, ah di def liggéey bu am solo. Dabakh Imo, mën nga ubbi sa micro nga wax sénégalais yi terrain yi baax yi jamono ji fan ak fan nga am terrain, bu ko defee ku si bëgg ak ban numéro téléphone la la mën a contacter. Après ñu ñëwaat. Imo, bu dee ak ñuy dégg. Dabakh Imo de daa mel ni dafay nelaw. Dabakh Imo. Dabakh Imo, ubbi sa micro bu dee yaa ngi ñuy dégg. Dabakh Imo dafa mel ni mu ngi nelaw, kon ñu wàccee ko ba suba ak jàmm, xam naa dafa sonn. Ah, Dabakh Imo, borom terrain yi baax yi, ñëwal, loo bëggoon wax? Donc mu ngi noonu, dinañ ci ñëwaat incha allah. Ousmane, ubbi sa micro, lan nga bëgg wax ci cas bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Téléphone, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ci, képp koo xam ne yaa ngi ci panel bi, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen, di wax ne man li may ñaaw rek mooy jàpp naa ne lii doomu aadama sax waru ko def.
Bisimilah.
Man ne waxuma la sama yaay, waaye sama rakk buy sëy feneen rek, maanaam dóor moom sekkuma ko, maanaam dóor sekkul ko ak góor. Jigéen moom, wax dëgg Yàlla, boo amul ci moom beneen bët boo xamante ni war nga ko xool ci moom ba mu des dóor, waxuma la rey de, dóor rek laa dóor, yëkkati sa loxo dóor rek, kooku diggante foofu moom maanaam bàyyi mu dem. Paa bi nag, man jàpp naa ne ni ku am jigéen juróom-ñaar doom, juróom-ñaar doom sax dafa bari. Yow juróom-ñaari doom boo ko amee ci jigéen, lan ngay laajati? Lan ngay laaj? Lan loo soxlaati ci jigéen boobu noonu? Surtout mu nekk mag kii, ko dëgg Yàlla, mag boo ko nekkee, am na yoo xamante ni li la war mooy nga dem julli, jaamu Yàlla. Loolu rek moo la war, nga bàyyi lépp loo xamante ni lu bon la. Am na yoo xamante ni daal moom, wax dëgg Yàlla, suñu Sénégal gii lu bëri war nañ koo defaraat, ndax métti na lool. Lii moom maanaam métti na, métti na ba fu métti yam, métti na ba fu métti yam. Mais doom yi damaa yaakaar ne ñoom du ñu xalaat, ndax wax dëgg Yàlla, gis nga papa neex na lool, mais yaay moo ko dàkk. Waaw, ñun loolu moom jàpp naa ñun góor ñi ñëpp war na xam nañ ko. Papa neex na lool ci xol, mais yaay dara dàqul ko. Waaw, dara dàqul ko, dara dara dàqul ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, doom yi war nañu am beneen taxawaay bu dul taxawaay boobu noonu. Waaye et puis damaa jàpp ne suñu justice dafut li war ci góor ñi ci Sénégal, ndax Sénégal bëri na jigéen ñoo xam ne ñoo ngi sëy Sénégal, maanaam lu ñu leen def, métital bi ñu leen def, defe naa ne jàpp naa ne rey la sax moo leen gën, rey ko sax moo gën, ndax ne dañuy jàpp jigéen ñi di métital bépp xalaat, bépp métti, bépp métti métti bu xalaat rek, fu ba fu métti yi rom yëgg rek, ñu ngi koy métital jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, mën na ko dëgg Yàlla, dama koy ñaawlu. Jigéen moom, képp ku nekk war nga mën a am ci moom yërmande. Waaw, képp ku nekk war nga mën a am ci moom yërmande. Waa kële, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Di la ñaanal jàmm baax.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu, merci beaucoup. Dafa am ñuy doog a ñëw léegi def sànq ñu naan récapit récapit. Damay tegaat audio yi ngeen dégluwaat. Paa bi da doon sëyeeg soxna si. Ba ñu sëyee nag, sunu borom dogal na am nañu juróom-ñaari doom yu mag. Mais paa bi mujj bi dafa jàpp soxna si barkaati démb, dóor ko ba soxna si génn àdduna. Maanaam soxna si dafa faatu, dafa décédé. Kan moo ko dóor? Paa bi moo ko dóor. Ñu yenn yóbbu hôpital, fu mu ne nii ñàkk na bakkanam. Léegi sœuru femme bi nekk Belgique moo ma contacté, daal di ma yëgal histoire bi. Si guddi si nii dafa am si lu mu nekk, mais suba dina ñëw si live bi ak yeneen information. Donc sœuram mi génn na àdduna. Lan moo tax sœur bi génn àdduna? Paa bi moo ko dóor ba mu dee. Yàq na bët ba, joggi ko biir ba, mère bi buy dem toilette sax deret day tuur. Donc mu ngi noonu. Donc ñu déglu audio yi attentivement pour yéen ñi doog a ñëw, ngeen tapoter live bi pour ngeen xam lu xew. Ñu déglu.
Bopp buy metti di miir, jaaxal nit yi lool, jaaxal sama mag bu jigéen bi, parce que ñoom ñaar ñooy fanaan. Bu ñu xëyee ñoom suba ci samedi bi, ñu xëy samedi yóbbu ko. Daan na Mariam daa boobu ba léegi mu ngi onk rek, yëf yi daa metti lool. Dañ ko yóbbu waat CTO. Après ci la ma sama mag bu jigéen bu góor bi message ma daba Mariama kat Babacar Dakar dóor ba xaw nañ ko ñàkk. Comme que man ñoom ñaar dama yàgg di dégg seeni coow, te man Babacar musuma am ak moom dara, ndax ca commencement ba ak sama mag bi lañu jote. Ba ñuy soog a commencé, muy saaga ndey sama mag ji, ma woo yaay ji saaga ko. Foofu la ñuy jaare maak moom ba léegi juboowuñu. Su may wax ak sama mag bi sax, bu may nuyu duma ko faale. Waaw, léegi ba loolu amee, ñi ma koy nëbb, di ma ko nëbb, di ma ko nëbb ba samedi nag ci lañ ma soog a wax loolu. Mais bi ma déggee loolu nag, mais xalaatu moo ne yëf yi fii la toll. Ba ma ko déggee daal di woote woote, ñu ne ma ñu ngi CTO. Ma ne leen paas leen ma Mariama, ñi paas ma Mariama. Wax ak Mariama, ne ko Mariama xew mënul wax. Ma ne ko lii de boo ci jógee na nga porter plainte. Naan ma xam ne kii yëf yi jàpp na ko, mënul dara. Ci laa ne sama mag bi photo ko jox ma. Sama mag bu góor bi, première fois bëggul ko woon photo, daa yuuxu ne ko photo ko ngir Yàlla nga jox ma ma xool ci lu mu ne mu mel. Ci la ko photo yónnee ma photo bi. Ba ma ko gisee, xaw ma dama toog, xaw ma dama taxaw, xaw ma daal, mais sentiretuma dara ci man. Daal di ko ne paasaat ma ko, mu paasaat ma ko. Ma ne ko yow déglu ma, muloo say doom rek, doom yi ak Babacar du ñoom rek nga am, am ko aussi yeneen doom, xalaatal ñooñu te nga xalaat man mii di sa rakk, man mi nga xam ne mësuma laa bàyyi benn yoon. Xalaat ma, xalaatal sama mag bu jigéen bi, suñu mag bu jigéen bi ki ñu mag te kilif te ñu kooku tam mësu koo bàyyi benn yoon. Ma ne ko xalaatal diw, xalaatal suñu mag bu góor bi, moom it kenn mësulaa bàyyi, porter plainte ngir Yàlla. Mu naan ma ne baax yi ñu coupé, ñu coupé. Ma woo doomam bu jigéen bu mu am, doomam yu mag yu jigéen yi, ñaari doom yu mag yu jigéen, ma woo ci kenn ne ko diw, boo demee hôpital bu def ma appel vidéo ma wax ak sa yaay, parce que foofu bari na nit, coow li bari na. Waaw, léegi kooku bu mu egsee daal di ma woo def appel vidéo, daal di ma ne Tata Daba, ma yaay de bañ na porter plainte. Sama xol bi fees. Ma ne ko Babacar mënu rëccee nii bi yoon, mënu rëccee nii. Ne leen paas li, paas ma ko, moo xam ba Ñu paas ma ko. Ma ko ee xool ma nii, xam naa ne li la dal metti na, munoo wax waaye mën nga dégg. Dama bëgg boo jógee si lii, booy egg na nga porter plainte. May dégg commencé di jooy. Ma dégg docteur bi ci suuf naan bu leen ko jox téléphone bi, bopp bi day metti. Ci laa bàyyi di wax ak moom. Ka ma jotoon a xuloog Cheikh Mass moomu. Après léegi ma ne paas leen ma sama mag bu góor bi. Biñ ma paasee sama mag bu góor bi, mu ñëw jël téléphone bi, moom Cheikh Mass naan ma: yow boo saagaa sam pap, rus naa la lool, waaye boo saagatee sam pap ma saaga la. Nekk fu di fa xuloo. Boobu yaay jaa ngi hôpital, am lu ko metti lool. Kon baax na. Gi sama mag bi jëlaat téléphone bi, may yuuxu ci sama mag bi, xaw naa dee. Sama mag bi na ma docteur baa ngi nii, nee na kenn mënu ci, kenn mënul porter plainte. Ma ne passé docteur bi. Biñ ma passé docteur bi, ma ne docteur, sarax ma ngir Yàlla ak yonent bi. Ma ne ko man mënuma porter plainte. Mu ne ma déedéet, ko moom mu ngi tudd, mënuma porter plainte. Kon baax na. Mu ne moom bu fekkoon dafa génn àddina, waaw, loolu mun ngeen porter plainte, mais fi mu nekk nii mu jël wax ci moom moo ko moom. Mais kon baax na. Ma mere ko lool, waxatuma ak moom. Après ñëpp ñibbi, maa ngi toog sama kër. Léegi ci ma toog nag guddi gi yëpp nelaw ma, guddi gi yëpp nelaw ma. Maa ngi toog di xool ci Média Sénégal fu mu munee jot numéro téléphone. Guddi gi yëpp maa ngi xool, dugg naa YouTube, dugg naa fu ne pour munoo jot ay coordonnées fu mu munee jël yëf yi def ko ci Média Sénégal. 7 heures du matin ñu woo ma coordonnées pour jël yëf yi dugal ko ci Média Sénégal. Sama mag bu góor bi ne ko est-ce que jare ne ma est-ce que jarati na ko? Ma ne ko jar na ko kay, mais ba léegi déglu ma li mu bëgg a wax. Ma ah kaw ma ne jarati na ko, ma ne ko jar na ko. Mu ne ma ah Mariama de génn na àddina. Man de xam naa lim ma wax que ne Mariama génn na àddina, mais sama cerveau bi nanguwul connecté guma sama cerveau bi pour comprendre que ne génn àddina boobu mooy Mariama dee na, gaañu. Kay naan waaw même, mais damay porter plainte. Et ça me fait tiit. Ko nga ne lan? Ma Mariama gaañu na. Ma ko gaañu? Mu ne ma waaw. Lii laa toll. Sama mag bi ma waxee moom samedi noonu noonu noonu, foofu laa gëj wax ak sama mag. Lii nag moo tax ma ne lii il faut que Média Sénégal jot ci. Sénégal dañuy naan réewu jullit la, réewu jullit la, ay lii jullit waru ko def, ndax moom Babacar Fall moo fi dàkk dem julli juma, Babacar Fall moo fi dàkk julli, Babacar Fall moo fi dàkk wérdu. Ay Babacar Fall moom ngeen di gis moo fi dàkk tux yàmba. Dama leen di wax du xale de, ndax man sama mag jabaram Mariama Keita mu ngi am 55 ans jëm ci 56 ans, te moom moomu moo ko mag. Xam nga kon du xale. Heure bi waroon na ko fekk muy jàpp di julli balaa jabar ji di xëy di jaay, ndax jabar ji day jaay jën. Bu xëyee suba fajarte 5 heures du matin fekk na Mariama jóg marché poisson, jënd fa jën, dem jaay ba marché Xaar Yàlla. Waaw, marché Grand Yoff xaw ma marché Xaar Yàlla, fa lay jëm jaay. Bu demee jaay ba pare, jaar ci sama kër mag bu jigéen boobu ci ñi kilifte ko, jaar fa sangu, lekk, noppalu, soogu ñibbi. Bu ñibbee Mu fay egg ay 20 heures, ay 21 heures, 22 heures. Yéen foog ngeen ne kooku xëy ci suba ba ngoon di liggéey, egg si heure boobu ci këram, yéen yaakaar ngeen ne kooku noonu yaakaar tal na ñëw di xalaat leneen? Bu kay ku ko yërëmul war ko bàyyi ngir Yàlla. Lu mu liggéey jox ko ko, mu jëndee ji ko cigarette, jëndee ji ko yàmbaa, di tox rek. Noonu la fa nekk. Fayul kër, fayul néeg. Gis nga néeg ba fa muy fanaan, man mii bopp lay jéeri maa koy fay, te mënuma ci dara. Waaye bu ma bëggee dimbali sama mag, man dama ko war a nangu. Liggéeyul, gorul, yattul, nii rek lu sama mag jaay indi gol ko ko, defaral ko ko nag, mu bëgg ci teg nag di yéeg ci kawam di wàcc. Ngeen baal ma ci wax ci, parce que loolu la. Bakar Fall, li sama mag def yépp, am ak moom juróom ñaari doom, lii la ko fayee. Jox ma sa bopp, dama sonn. Mu ne ko dangay njaaloo, jóge fa dóor ko. Man bu dee woon sax ci benn jour bi mu ko dóoree ci samedi ba, mu dee ci saasi sax, moo ma doon gënal. Waaye li ma gën a metti mooy sama mag ji dafa dund mettit bi, dafa dund mettit bi ba tey ci dimanche mu xëy gaañu. Sama mag bi biiram bi yëpp la yàqati, dafa amoon hémorragie, fu mu toog deret bi di génn. Mais ñun dañu xalaatoon comme que mag la, que mag la, jigéen la, xalaatuñu woon sax ne yëf yi egg na ba fii. Ñun liñ doon xalaat yëpp ci bopp bi lañ doon xalaat, est-ce que yàqul bopp bi? Loolu lañ doon xalaat, bopp bi moo tax scanner bi ñu demee samedi defar nañ ko scanner, defar nañ ko yëpp. Xalaatuñu woon ne yëf yi biir bi tamit daf ko yàq, xalaatuñu ko woon. Après ci la wax ne sama doom, sama mag bu jabaru mag bi ne ko man de damay saw deret, su ma toogee sama naq bi day metti, mënuma toog, sama naq bi day metti rek. Ku mu ma koy wax, maa ngi ci téléphone bi. Comme que mu ngi woon ci hôpital bi, xëy na duñ ko bàyyi te seetuñu ko lépp. Ci laa ne comme que mu ngi ci hôpital, dinañ ko seet. Foofu laa toll ci sama mag bi. Féminicide bi bari na Sénégal, bari na Sénégal lool, te dañ cee war a jukk, dañ cee war a wax. Boo duggee ci YouTube bi, su nekk nga gis ay vidéo, kii jëkkër jee ko dóor ba mu dee, kii jëkkër jee ko jam ay paaka, kii wujj yee ko dóor, wala kii njëkk yee ko dóor. Lii daa war a doy. Sénégal dafa war a jeex, dañ ko war a stopper mu jeex, parce que c'est pas normal ñi naan ay jullit lañu, jullit lañu. Jullit taxul nga takk sa jabar def ko objet. Jigéen ñi ay nit lañu, duñu ay objet. Déedéet, ay nit lañu. Yow boo takkee sa jabar, nga soxla ko, sa jabar parewul, ngir Yàlla bàyyi ko. Sénégal xoolal, dañu naan dañoo bëgg nit ki ba pare di ko dóor, ndax nanguwu leen, nanguwul tëdd ak ñoom. Ñii di ko dóor, buñ la dóorul rey nañ la, buñ la reyul jam takkal nañ la jabar ñaareel. Boo dawee say waa kër, ñi ne la dellul, sa yaay ne la dellul, dellu, man dama sëy ak sa papa ba mu xëy dee, mbaa dellu, man dama sëy ak sa papa ba toll nii, yarewuma la nii. Seen doom daal di xëy dem. Góor ñi yaakaar ne nag ñoom ñooy buum di buum mi. War na doy, lii war na doy.
Donc kii doon wax ni mooy petite sœuru Mariama. Mariama nag jamono ji génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Depuis barki démb jox nañ leen koor bi sànq si ngoon si nii, suba lañ ko nar a rob.
Léegi femme bi fu mu toll nii, suba dina ñëw ci live bi gën a leeral lu bari, parce que xam naa ni c'était pas la première fois waa ji di jàpp femme bi di ko dóor, di ko toroxal. Mooy sëy yu bari yu am Sénégal, jigéen ñu bari ñu ngi sonn. Da ngay gis jigéen ñëw di sëy rek te Yàlla tax pour am ci njaboot bu barkeel, waaye yenn jëkkër yi moom turu jëkkër la rek. Doo xëy doo gont, sa jabar di dang-dangi, di jaay ji jën, di jaay gerte caaf, di rey boppam pour suturaal boppam, nga ne doo ko may jàmm, ndax yaa ngi topp yàmbaa ji, yaa ngi topp sàngara si. Boo ëlbatikoo sa bopp bi tourné, nga jàpp sa jabar dóor ko ba lu Yàlla xam doy na. Bii mooy énième fois nag borom kër di rey soxna ci biir Sénégal. Bëri na nag, wax dëgg fa Yàlla, bëri na de. Sëyu Sénégal moom léegi doo dugg weer ba 2 weer déggoo jëkkër rey na jabar. Parfois nga dégg ñu ne kii daf ko daggati, parfois ñu ne daf ko jam, parfois ñu ne pistolet la ko dóor, parfois ñu ne cour. Dañ koy dégg de temps en temps. Kuñ ci jàppoon tëj la à vie, dootoo génnati, yaakaar naa ni dina wàññeeku. Wala bu ñu defoon ku rey ñu rey la ba ci ndar kàmb devant tout le monde, ku demati bay rey dina sóor, bu rey dinañ ko rey. Waaye boo reyee say propre doom di la plaidel ne warul tëdd kaso, kon ngeen xam ne rey yi bu yàggee day gën a bëri nag, wax dëgg fa Yàlla. Parce que dégg ngeen ci biir audio bi, doomam yi ñoo taxaw défendre seen papa, ne seen papa duñ ko tëj ci kaso. Procureur yëg na mbir mi, yoon yëg na mbir mi. Fu mu ne nii doom yi buñ doon yuuxu ba yowmal xiyam taxul ñu bàyyi, parce que mère bi dañ ko dóor, ñu yóbbu ko hôpital, ñu def ay analyse, gis ne que bët bi yépp toj, biir bi yépp jaxasoo. Def nañ autopsie, autopsie bi wane na du accident, daanuwul, deful dara, du feebar, dañ ko dóor ba mu dul ba mu nooy nepp. Donc paa bi xaw ma kuy yaakaar dina génn ci kaso bi, waaye du doom yi. Âge bi moom yaakaar na dina toog ci kaso bi ba daal di dee, ñu jël keesam daal di même. Loolu sax bénéfice la, parce que moom fu ne nii suba bu xëyee day ndékki, dina añ, dina reer. Kële moom suuli ji nañ ko, addunaam yàqu na, addunaam yàqu na. Donc c'est compliqué, c'est très compliqué même. Ñu ngi masawaat femme bi nga xam ne mu ngi Belgique. Yàlla Yàlla yërëm tamit kii dem. Donc mu ngi noonu. Bëgg naa ñëw si beneen cas vite fait, ah, comme ça ma jël Moïse vite fait mu wax si rek, après Babel Omo ñëw, ma daal di ñëw si beneen cas bu ma gis TikTok bi vite fait. Lii ñu bàyyiwaat ko ba suba. Waaw Moïse, sa réseau baaxul nag, maa ngi lay jël ba léegi yaa ngi tourné, yaa ngi tourné, yaa ngi tourné. Bu ko defee ñu daal di ñëw ci Babel. Babel Omo, borom omo yu baax yi, lan nga andi? Ana omo yi? Loo wax sénégalais yi bëgg liggéey ak yow ci omo bi?
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maaleykum ñi seetaan ak sama collègue yi ma fekk fii yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di leen jox seen wàccuwaay.